Lillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin Wa ala kulli alihi wa ashaabi ajmain.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mbokk yu tedd yi déglu RFM, rajo Futurs Médias, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñëwaat nañu ak yéen comme ni nu ko baaxoo di defee ci sunu émission bi nu tuddee Njàngaleem Diine. Tabaarakallahu, di émission bu nga xam ne fàggu nañ ko waxtu wi muy am, nga xam ne nun ak yéen noo koy bokk di séq. Nu ziyaar ñépp nag, ndokkeel ñépp ci àjjuma ji, ñaanal sunu réew, ñaanal réew yépp, ñaanal sunuy kilifa, ñaanal seeni njaboot. Sunu wëllëre bale ñuy wax Fallou Ndiaye, nekk fële ca Mbuur.
Fallou Ndiaye.
Moom it Fallou Ndiaye ku baax, moom tamit di xale bu nga xam ni tabaarakallahu, jamono bu ne mi ngi ànd ak ñun ci daara ji.
Ndeysaan.
Suñu mbokk maître Moustapha Sow. Maître Moustapha Sow moom it mi ngi ànd ak ñun jamono bu ne ci daara ji. Dara nee na dara du ko rëcc ci daara ji.
Ndeysaan.
Ndeysaan, di bëgg nag, ñu ngi koy nuyu di ko ziar. Sëñ Cheikhouna Mbacké Abdou Lahad moom tamit kadalika.
Macha Allah.
Ñu ngi koy ziara bu baax a baax. Di ziar Serigne Moustapha Qassida. Moom tamit kadalika. Macha Allah.
Sa soppe boobu.
Ndeysaan, ñoom Hadj Moustapha Jigal.
Ndeysaan.
Ñu nuyu leen, ziar leen bu baax. Xam nga daara ji dafa bëri ñu nga xam ne dañ koy wéttalikoo.
Wallaay dëgg la ci.
Ñoom ñëpp ñu nuyu leen, ziar leen. Jigéen ñi ak góor ñi, tabaarakallahu. Ñoom Adja Ngoone Diop, Adja Ndeye Guèye Mermoz, ñu nuyu ko, ziar ko bu baax a baax. Li ma mbokk ba waxoon, mu ne ma: "Oustaz, boo gëjee gis ni daal, boo ko gisee nekk nu tànk yi def rek."
Maadou.
Mu ne ma surtout rek bu nekkee mag. Nee daal boo gisee rek nekk nu tànk yi def. Man ko bu ma ko waxee te tànkam mettiwul nag, mu ne am na ko tànkam di metti te jege ko.
Wallaay wax na dëgg, wax na dëgg de.
Ndeysaan.
Xaaji man am nga sa benn soppe bu mag nag ku ñu tudd Ahmed Diouf.
Ndeysaan, Seyd Ahmed.
Julee fa ci Masjid Nour, ku la soppal dalay déglu.
Ndeysaan.
Naa jóg ñuy déglu.
Ñu ngi koy nuyu bu baax moom, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Oustaz, xam nga nit ñi dañu baax. Dañu bëgg lu baax.
Wallaay, wallaay dëgg la.
Waaw, la ma déggoon Serigne Mansour Sarr waxoon ko, maa ngi koy nuyu moom tamit au passage. Nee na Serigne Muniru moo doon wax ne mbon gi ni mu toll, bëgg bon gi toll wu ni de.
Wallaay wax na dëgg, dëgg pire.
Maanaam nit ñi bëgguñu, bañ ñoo baax de.
Bañ ñoo baax.
Nit ñi bañu ñoo baax de.
Dëgg la de.
C'est que ñi leen di nax ñoo bari.
Waaw.
Ñi leen di nax ñoo bari. Waaw, moo tax dañ liñ leen di nax rek a bari. Waaye bëgguñoo bon. Su ko defee ñoom ñëpp ñu nuyu leen, ziar leen, jigéen ñeeg ñoom madame Diouf ak tabaarakallahu, ñoom sama xarit boobu lay Adja Fatou Fofana. Ñu nuyu leen ñoom ñëpp, ziar leen. Adja Ngone Diop.
Ana sa matériel.
Adja Matel, ndeysaan, soppe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Wallaay ndeysaan.
Soppe yonent bu ma woowee xamul may wax. Oustaz, ñaanal ma rek ma baax.
Ah, kooku baax la. Non, non, kooku baax la.
Ñaanal ma rek ma baax.
Wallaay kooku baax la.
Yàlla xam na ne loolu rek lay wax.
Wallaay ndeysaan.
Tabaarakallahu, déedéet sëriñ. Loo bëgg kii, da nga koy kii. Waaw.
Dëgg la de.
Waaw.
Loo bëgg kii da nga koy kii.
Waaw, bi taxallumi takunu xalima.
Wallaay ndeysaan, dëgg la de. Dëgg la de, ba bëggee lewet dee ko jéem rek ba yàggee nga lewet. Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, dëgg la.
Waaw, nga loolu rek la. Yàlla na Yàlla dolli ñu sutura.
Amiin yaa rabbal alamin.
Baax baax lu mooy tax a baax.
Dëgg la.
Moo tax muy dañ daan wax, daawuñu nangu kuy wax ne maa la gën a soxor, maa la gën a soxor, maa la gën a bon, maa la gën a iññaan. Mag ñi daaw ñu ko bëgg. Parce que waaw, déedéet, parce que dafa am yoo xamante ni baaxul.
Waaw, dëgg la. Gaan nga dangay gaan, dangay gaan nga lu baax.
Waaw kay, waaw, loolu Xam nga Yàlla dafa bind doomu aadama, Oustaz Moustapha.
la. Dëgg la.
Lépp li nekk ci mala yi, Yàlla boole kook doomu aadama.
D'accord.
Lépp li nekk ci mala yi, Yàlla jël ko Am na ci doomu aadama.
am na ci doomu aadama. D'accord.
Am na benn bindkat nee na nature bi sax mi ngi ci doomu aadama.
Ndeysaan.
Nee na nit su meree ñàngal kanamam, nee na xiin na.
Wallaay waaw, dëgg de.
Nee na su reetaanee ma ngay melax.
Wallaay ndeysaan.
Nee na su jooyee ma ngay taw. Maanaam yëpp dafay am yu muy représenté.
Parce que Yàlla xakim la.
Léegi waaw, mu ngoog.
Yàlla xakim la.
Nit tamit bu meree di simb, di gajadam gajadam.
Wallaay waaw.
Maanaam nekk dans tous ses états.
Tàng jër rek.
Waaw, bu boobaa ma nga yor jukkay.
Waaw.
Jukkay
jukkay bàyyi ma, waaw, jukkay bàyyi ma, dëgg la, dëgg la, macha Allah.
Waaw, moo tax nit kii rek ko jik, tabarkalla.
Waaw, dëgg la.
Alhamdulilah.
Wallaay ndeysaan, jërëjëf xaaj Mor ci ubbi boobu am na solo, ndax xam nga tam daara ji moom daa bari lool, ñu ngi ko wax ñu koy béggee. Boo leen bëggee lim, Yàlla xam na ni danga fi yent doo def dara, ndax bëri nañu. Waaye ñu ngi nuyu ñëpp di doon ndokkal ci àjjuma.
Waaye nag dégg naa sàcc rek buñ ko yëg de.
Waaw, dëgg la, waaw.
Ku manqué def njëbudi kooku daal moo bañ ko ko yëg.
Ko yëg moom, ndax jubut kon Yàlla na Yàlla sax ci jub. Xam naa xaaj Mor, ni nga ko xamee, daara ji moom dañ koy faral di def ñaari xaaj. Xaaj boo xam ne dañ ciy indi xew-xew jamono yi xew ci wàllu diine nag, jàngat ko ci côté diine, ak nag laaj yu diine yi. Ko am laaj day def 88 628 14 14 wala 14 15, mën a jaar foofu joxe laajam, incha Allah taala. Laata ñuy jeexal jukki laaj yi fi nekk, incha Allah. Xaaj Mor, xam nga ni nga ko xamee, dëkk bi dégg nga ko, defe naa dégg nga journaux yi démb rek ñu koy wax. Mooy chiffre boo xam ne vraiment chiffre bu doy waar la ci wàllu tasaare ñuy jaay seen bopp. Loolu daal ci dëgg-dëgg ci réew moo xam dañ ne 99% wala 98 ay jullit lañ. Ñu naan la ay 4652 ci personnes yoo xam ne dañuy jaay seen bopp ci dëkk bi ba pare am carte. Loolu noo ko jàngatee en tant que nitu diine?
Waaw, xam nga jàngat yi dafay bëri façon. Dafay bëri façon. Bu njëkk bi, man jàngat bi mu ci jëkk am en tant que religieux mooy échec bu diine ji am ak nitu diine yi.
Ci réew mi. Ah bon?
Waaw, mooy sama jëkk jàngat.
Xeetu xas la moom daanaka ci suñ kaw ñun ñuy jàngale diine. Wallaay.
Xam nga oustaz, nit ñi dañ leen war a fexe ba nàmpal leen ci ngëm.
Al iman ak am solo.
Buñ leen jàngalee gëm, ci lañ leen di ci biir ngëm dafa am lu ñoo tuddi alqanaatu.
Wax nga dëgg de. Mooy doylu.
Ci biir ngëm dafa am lu ñoo tuddi alqanaatu ak iman bil qadar. Iman bil qadar.
Gëm dogal.
Waaw. Mais buñ la yarul ci yu bari, yaruñ la ci ngëm, yaruñ la ci doylu, yaruñ la ci dogalu Yàlla nga nangu ko, mooy indi nga nekk insaan taami.
Waaw, nga xam ne da nga xër lool bu ëpp.
Fu nekk rek sa bët nga ni naa fa yegg.
Waaw, boobu tam baaxut.
Léegi nag loolu mooy sunu problème ci échec bi ñu échec. Oustaz, ñaata daayira ci jaanib suuf yi, ñaata daayira ñoo am?
Kenn xam lu mu toll ndax bëri.
Ci beneen jaanib bi, ñaata mouvement islamique yi ak xarakat islamiye yi?
Daa bari lool.
Ñaata la?
Dane gàdd ci réew mi daa bari lool, daa bari lool.
Bu fekkoonte ni bii li nu nekkee dëgg la, li nu nekkee ci mouvement yooyu, daayira yeeg yooyu dëgg la, kon dana am ñu nga xam danañ soxla jigéen ci yenn façon yi, duñ ci jot.
Duñ ci jot, dëgg la de.
Duñ ci jot.
Mais tam est-ce que du tam pays bu ma tëdd noonu tam na nga xam ne moom?
Non, maanaam dama bëgg a wax parce que nit buñ ko jàngalee, jàngal ko Yàlla, mu nangu Yàlla, nangu yonent bi, gëm ko te di ko topp nam ko mën a toppe, dana nekk jigéenu jullit.
Waaw, dëgg la, dëgg la, effectivement. Waaw, loolu moom d'accord naa ci 100%.
Dana nekk jigéenu jullit.
Nga xam day jomb yu
Bu nekkee jigéenu jullit, dootoo dajeeg moom.
Day jomb yu bari, dëgg la de.
Loolu rek la.
Wallaay dëgg la.
Moo tax man la échec la.
Dëgg la.
Échec la.
Dëgg la.
Ba pare nag, bi mu nekkee échec, léegi kenn taxawatul pour récupérer leen. Tudd nañ chiffre bi, mais kenn deful effort pour récupérer leen.
Mais léegi tam wax nga waa diine, léegi état moom ban rôle la ci war a jouer?
Damay ñëw. Xam nga état benn baat lay wax: na nit ki dund ci liberté. Boo ñëwee ne ko tey jii damaa bëgg a dem naa ni sàngara, danaan la bul ko defee ci mbedd mi rek. Bu dee jullit bi, danaan la doo ko naan.
Dëgg la.
Moom dañ ko fi bàyyi pour lu nit neex mu def ko, mais bu mu gaañ keneen.
Waaw.
Or bu dee diine, dañ naan la defal li nga war a def, te defe ko ni nga ko war a defee, ni ko Yàlla bëgg.
Ni nga ko war a defee. Parce que nit mënta ñàkk sëy, mais nag Dañ ko organiser ah.
Maanaam lasta mu xayyaran. Bàyyiwuñ la ak sa choix. Dañ la orienté.
Dëgg la.
Loolu tax côté yooyu duñ ci xool état, dañ ci xool diine ak jukkook ngor ak nite ak bokk. Côté yooyu lañ koy gën a traité que côté état.
Dëgg la.
Mais li ci gën a gën a xaaj moom mooy dafa am na 200 ñu ci ñoom ñoo xamante ne bi ñoom ñu ngi tasaare affaire bi, dañoo am sida. Loolu
Léegi ginnaaw ba ñu ko amee sida ba pare, ñoo xam ne 200 yi am nañu sida, ñu ngi ci biir penc bi. 200 yooyu, jàppal ni léegi nekkatul 200, 4000 la.
Wax nga dëgg de, waaw.
Parce que ñi tekki seen tubéy dem seqi koog ñoom.
Waaw, ñoom it kenn rawu leen nag.
Ñu tekki seen tubéy dem seqi koog ñoom, ñooñu mën naa am jël nañ ko.
Wax nga dëgg de, waaw.
Donc yooyu mooy bu ko defee ñu gën a farlu ci yar yi ñu yor ci diine, di jàngale diine, di yar ci diine, ñu wax ci.
Mais ci point de vue l'islam, lan mooy àtteeb kuy jaay boppam?
Laa hawla wala quwwata illa billah azim. Xam nga problème zina la.
Waaw.
Atte zina mooy atteem.
Njaalo.
Mu des nag leneen li nga xamante ni bii ci da koy yàq ci jikko. Leneen li nga xamante ni bii dafay yàq diggante, connexion digganteem ak boromam dootul continuer.
Dëgg la.
Maanaam
yàq charafam, dignité am ah.
Dina yàq dignité am. Dina yàq ngëmam. Dina yàq jokkoom ak boromam.
Dëgg la.
Ba noppi du nekk nit ku woomal tout le temps.
Waaw.
Koo gis muy jaay boppam, mënuñu la wax ni la lii moo ko réalisé.
D'accord, parce que ni mu fàggoo liwut, ni mu fàggoo liwut, te Yàlla dafa maandu.
Yàlla dafa maandu. Moo tax très rare ngay gis, da ngay gis commerçant buy jaay. Ne ah, moom kat moo fi tàmbale woon yor cantine bi. Léegi moo yor magasin bi. Moo fi tàmbale woon dëkk ci néegu ñax bi, tey jii moo yor étage bi mbaa terrasse bi. Nga di ko gis, nga xam ne kii moo góorgóorloom bi moo ko jural lii. Mais ñiy jaay seen bopp, loo leen gis ñu jal ko?
Waaw, dara dara. Ok, day na waar.
Donc loolu mooy gravité bi. Moo tax
Doy na waar.
Fagaru gu ñu war a fagaru ci en tant que ay parents. Fexe ba téewaat suñu njaboot. Man loolu moo ci wax bi, téewaat suñu njaboot, jàngalaat leen Yàlla, jàngal leen yonent bi, jàngal leen doylu ak gëm li nga am mu doy la. Parce que lu la Yàlla jox, dama xool, maa ngi koy wax ne ci la keroog. Cheikh Gana Messere.
Waaw.
Dama ni dafa ni ku nekk am nga koo tane.
Wax na dëgg de.
Ku ne am nga koo tane.
Ci fan yëpp wala wax na dëgg, wax na dëgg de.
Man baat boobu.
Non, non, non.
Yàlla xam na ne dégluwuma li des ci wax ji, da ko wax rek, man ni bind bi laa doon wër, am naa bind tey.
Wax na dëgg.
Dégluwuma sax la des ca vidéo ba, mais dama jot vidéo bi rek. Mi ngi ci sol lu bule nii. Mais mu ne ku ne am nga koo tane rek, man ma doyal.
Wax na dëgg.
Parce que bind baa ngi noonu.
Lay ndeysaan.
Bind baa ngi noonu.
Mais léegi xaaj mooy ñu koy layal naan nag xëy na pauvreté bi ñàkk moo tax loolu ñu wax yow en tant que.
Xam nga pauvreté yàgg na fi.
Ñàkk yàgg na ci.
Am na koy ne ko waxoon benn jigéen boo waxee inna la nasbiranna ala al juu walakin lan nasbira ala al aar.
Waaw, dëgg la, safara moom ak gàcce moom naqee naa muñ, lay dëgg la.
Xam nga mën nañoo muñ xiif, mais gàcce yombul muñ.
Déedéet.
Fan yi am na benn vidéo buy jàll ci benn miis. Dafa nga ni.
Waaw.
Loolu kaddu yooyu.
Waaw, image bu yàqu la moom.
Kon loolu ak loo ko jënde woon.
Jaru ko.
Jaru ko.
Wallaay dëgg la càmm, wax nga dëgg de, wallaay ndeysaan.
Xiifoon ba defeelu ci suuf moo gën jot lu bari, am tur, am popularité ba noppi dund ci loolu. Moo tax yooyu Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Dëgg la, amiin yaa rabbal alamin.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Amiin yaa rabbal
Kon nag way jur yi nañu gën a jëlaat seen matuwaay, gën a yaraat seen, maanaam ki rëcc ba pare, xëy na kooku rëcc na, jéem a dabaatal.
Ci kër yi.
Association islamique yi aussi ñoom tamit jógaat encore di defaat récupération.
ONG yi, féministe ñoom tam nañ, parce que seen liggéey ñoom tam bokk nañ ci.
Xam nga xëy na ñële côté li xurriya bi la ñuy xool, côté liberté bi la ñuy xool, mais ñi nga xamante ni dañu bëgg liggéey ci moral. Man barki dem dama gis benn kii, waa ji bi ne na Mame Matar Gueye jóg. Ma ni Sénégal dafa waroon nekk ñun ñëpp ñu nekk Mame Matar Gueye.
Effectivement, pourquoi muy wax Mame Matar Gueye na loolu tey mu jóg moom?
Kay ak ànd sàmm jikko yi, jóg leen. Ñun ñëpp dañoo waroon bokk ci ànd sàmm jikko yi. Même boo ci nekkul ku am carte de membre, nga nekk ci élément wu sàmm jikko.
Effectivement.
Boo gisee lu bon nga dénoncé ko. Moo tax Yàlla na Yàlla fay ñoom Babacar Mbuub ji ak ñoom Mame Matar Gueye. Ñu ngi ciy liggéey ak ñoom Matar Sarr, ñu ngi ciy liggéey lu bëri. Lu ne lañ ciy dégg nag, lu ne lañ ciy dégg. Wante aussi tamit am na loo xamante ni bi boo demee ca Yàlla, bu la laajee li ma tuad yow li ma tuwaa'iduuna qawman Allahu muhlikuhum.
Aw muadibuhum adaban shadid, nga ne maadiratan.
Waaw, boobaa du am njëriñ.
Lima taiduuna qawman allahu muhlikuhum aw muadibuhum, nga ni maadiratan. Lu tax ngay wax ak ñoo xam dañoo nam ma alko, nga ne ah, damay def sama warugar rek.
Waaw, waslu àq rek.
Waslu àq rek.
Waslu àq, walaay ndeysaan.
Moo tax nit ñi dañu war a waslu àq. Ku gis lu bon nga dénoncé ko.
Dëgg la.
Di encouragé nit ku def lu baax, ñu encouragé ko. Mais ku def lu bon, ñu pas ñu dénoncé ko, toroxal ko, mais ñu gindi ko ci la mu nekk.
Jubbanti ko rek Jubbanti ko.
Dem dugg ci Dugg ci yenn barab yi, di jéem a récupérer nit ñi, di leen dellu si waat ci Yàlla.
Conseil.
Loolu rôle mouvement islamique la, mais pas toog nii rek, ubbi nañu daayira bi, nga ñëw toog. Bu dee sama mbokk tijaan bi la, mu ne aman masa yaaw. Bu dee sama mbokk murid bi la, mu ne asbil sutuuri. Su paree daal di lem ay kaakeem dem.
Yomb na.
Non, ña nga amoon ca nga yem, yokk woo ci dara, jële woo kenn minal jahli ilal huda, mu jële ko mi.
Waaw, loolu du liggéey moom, loolu liggéey bi oyof, xaw naa oyof, xaw naa oyof, xaw naa oyof.
Aussi tamit kilifa yi, bu ñuy def discours, ñu bañ a kàll discours bi, ñu wax directement li ñuy wax.
Wax ko mu leer. Waaw, Sénégal de dafa naqaree wax nag moom, waaye waaw, macha Allah, jërëjëf Hadj Mor. Loolu xam nga ne tomb la boo xam mënut a ñàkk, bokk na ci actualité bi. Naka noonu tam suñu mbokk yi dalal léegi, ñoom docteur Cheikh Gueye ak ñoom Abdou Aziz Mbacke Madialis ak suñu mbokk yi ñoom Imam Makhtar Kébé, def nañu benn ndaje lundi bi passé fële ca Institut islamique pour jéem a apaiser espace politique bi. Loolu noo ko jàngatee yow?
Loolu mooy rôlu daa yi. Loolu mooy seen rôle. Rôle bu rëy la ñu joué. Parce que bu amee ñu yore almet, ñu yore pétrole, ñoo nar a taal, na am ñu yor siyoo ndox.
Di jéem a fay ñoom tam. Ah, dëgg la de.
Na am ñu yor siyoo ndox. Te façon bi ñu ko defee, façon ba dafa jekk. Xam nga maa ngi koy junj docteur Cheikh Sànq.
Macha Allah. waaw waaw.
Maa ngi ko façon bi dafa jekk. C'est-à-dire nit ki nga fàttali ko. Doo nekk gendarme di jàpp, di tëj ak di pini, mais nga fàttali ko moom responsabilité bi li mu yore nii, bu yàqoo ci loxoom.
Waaw, ah, dëgg la de.
Réew mi ñi maanaam am yàgg na fi am ay politiciens. Mais ñi fi nekk nii, bu ñu fexee ba lii yàq seen loxo, ñii ñëw lañ di lege, lañ leen lañ bàyyil?
Dara, dara.
Ah.
Dara.
Réew mu nga xamante ni bii du am justice bu normal, réew mu nga xamante ni bii lu neex waay def, réew mu nga xamante ni bii institution yëpp la ñuy jalgati.
Nërmee, waaw.
Waaw.
Loolu baaxul.
Minal fawq ak minal ak asfal bi. Maanaam ñi ci kaw, ñi ci suuf, ñëppay jalgati.
Waaw, loolu c'est pas bon.
Ah. Institution bu njëkkoon, ñoom Maodo Gueye, sama benn doom mu ne yow, ñoom Maodo Gueye, bu musoon gis ko sol tenue, journée bi yàqu na ci jour boobu.
Ah bon?
Ndax xormal nitu tenue.
Oh.
Waaye léegi boo demee ba bu taxawee nga taxaw, bu yëkkatee loxoom nga yëkkatee sa loxo, ñu ne la da nga am liberté. Maanaam loolu, yow mi koy yàq, bu ëllëgee moo lay aar.
Mais nag xaaj nag, Olof dafa ne ponkal bukki bi dafay ponkal ci doo xam ne am ñoo xam.
Mais loolu moo kenn ku nekk am na loo ci rectifier.
Effectivement.
Xam nga dafa am benn bés, benn affaire am, ma am ñu ma toogal ñuy discuter naan alkaati yi nangam sangam sangam sangam. Yàlla nattunu ci sunu côté, ñun ñu doon wax alkaati, alkaati nangam, ñu am problème woo alkaati yi. Déggoo ma de.
Waaw, dégg naa la, dégg naa la.
Maanaam ki ngay Ki ngay tuutal.
Ki ngay sabat di ko tuutal. Boo jaaxlee moo lay wàll.
Moom ngay woo.
Waaw, loolu gàtt xel la.
Ah waaw, léegi kay nañ ko ñoŋal.
Waaw, am na Ñoŋal seen bopp ñoom tam.
Ñoom tamit nañu am seen Ñoŋal seen bopp.
Effectivement.
Ñoŋal seen bopp. Ku leen bëgg defloo ay bases, ñu wane ni ñun waruñoo nekk ci domaine yi.
Dëgg la, macha Allah.
Xam nga, waruñoo nekk ci domaine. Dëgg la nag, même bu seen liggéey moo laaj ñu former leen, former bu nga xamante ni bi formation malaaka la. Yow doo am ndey, doo am baay, doo am mag, doo am rakk, parce que liggéey bi ngay liggéey moo laaj loolu, d'accord. Wante buñ leen génnee ci cadre ba ñu nekkoon. Képp kuy sol tenue ak képp ku nga xamante ni ki état bi wala réew mi, réew mi pour bañ wax état, réew mi moo la jox foofu nga nekk.
Dafay liggéey.
Tey jii procureur, magistrat bi, réew mi moo ko jox salaaxiya.
Waaw, dëgg la.
Ne ko boo soxloo Moustapha Ndiaye, nee ko na ñëw wuy si la.
Waaw, ma daal dem kay, du ma Du ma sañ a gànt.
Te du bañ. Léegi nag loolu ko réew mi jox noonu, nay fexe ba bu mu am benn influence.
Moom ci jaay doole daal, moom ci jaay doole moom tam. C'est important.
Bu ko kenn influencé, ne ko defee lii wala defee lii. Yooyu dafa bokk ci doxal.
Yi doxal mbir mi.
Waaw, yi Moo tax ñoom rôle bi ñu joué, rôle lu fàttali nit ñi seen responsabilité la.
macha Allah.
Parce que réew mënuñu koo tabax ba mu yegg fii, ñu bàyyi ay yu ndaw rek di ko yàq.
Dëgg la.
Nañu fexe ba ñi nga xamante ni bii ñoo jëm ci échéance yi, ñu wan leen ne échéance la am na, mais échéance dafa war a passé.
Dëgg la, macha Allah, dëgg la.
Échéance dafa war a passé.
Dëgg la, ci lu
Mais toj oto, tirer lacrymogène, sànni xeer, nit ñi xëy. Man am na benn bés bu nga xamante ni bii dama doon doxi soxla, mujj ma man doxi soxla.
Ndax?
Ah, da am amu fu ma jaar.
Waaw, dëgg la de.
Te xam naa ne loolu bari naa ci morom.
Dëgg la, waaw, dëgg la de.
Bari naa ci morom.
Te loolu nag xeet
parce que bu ñu baaree tali bi. Sama waa kër ñi ngi may dégg, am nañu suñu benn doom bu nga xamante ni bi ci loolu la ñàkkee bakkanam.
Allahu akbar, ah.
Dafa am hémorragie.
Xool loolu.
Bu mu xadafi di ñëw, ñun ñu dëkk Yaraax, ñu baare circulation bi, ci taxi la ñu, amuñu ambulance. Mu continuer di couler ba ñu yeggee fekk ne perdre na sang bu bëri, mëntuñ ko lii.
Subhanallah. Perdre sang bu bëri, subhanallah.
Maanaam li may wax nii, sama waa kër ñu dégg xam nañ li ma wax ne dëgg la. Léegi yu mel noonu, bu fekkente ni bi day am, nit ki war a dem feebar, war a dem hôpital, war a dem marché, war a def lii, war a def lii, am na koo xamante ni bi yor kayitu ordonnance boo xamante ni bi am na ku ñu war a defar intervention ci saa si, ñu fatt yoon bi ba mënul dem, yooyu àq yëpp.
Waaw, metti na de, metti na de.
Moo tax il faut que ñu def ko ci ñu civilisé daal. Te ñun civilisé dañu de, parce que benn dëkk rawuñu ci xam-xam.
Waaw, mais nag pratique mënu pratique nag moom.
Benn dëkk rawuñu ci xam-xam.
dañ xaw a retard nag. Wax dëgg Yàlla, am nañ ay textes yu leer, mais application bi nag moo xaw a jafe.
Ah waaye nañ ne te loo application bi nag, Yàlla duñ ko appliquer de, ñun ñoo koy appliquer suñu Ñu ñuy appliquer, ñun ñooy xam ne lii jaaduwul, ñu bàyyi ko.
Wax nga dëgg de.
Ñooy xam ne lii jaadu na, ñu def ko.
Dëgg la, macha Allah.
Waaw, kenn ku ñu nekk di ko def, doo ci xool ne ñoom Samba defoon nañ ko, man dama koy def. Ida rakalaka al ximaar wa rakiltahu tusbihu ximaar.
Yéen a yem boobaa. Waaw, ba mbaam bu la mbaam kobos ko kobos ko moom, boo yaxee rek ngeen di bokk ñaar yooya.
Ñoom diw defoon nañ ko, man dama koy def, loolu du wax.
Wallaay ndeysaan.
Diw ma ko defoon, nañ ko wax ne ko diw, li nga def du yoon. Bu la kenn toppandoo.
Dëgg la.
Te ñii ñi di am fayda, xam nga mas naa la ko benn bés. Discours le roi Faysal bu njëkk ba.
Waaw.
Te mu waxoon ne alayna an naqula liman ahsana ahsanta.
Ahsant, wallaay ndeysaan, wax dëgg de.
Wa liman asa asaata.
Asata, wallaay ndeysaan.
Mais loolu Waay sëñ bi.
Loolu mooy maandu te. Ku jubal ñu ne jubal nga. Ku dëngal ñu ne dëngal nga. Waaw, mooy tax réew mi dox nag, wallaay ndeysaan. Donc loolu mooy félicité ñi jaar ci yoon, waaye itam nag di sanctionné ñi jaar ci yoon.
Jaar yoon.
Macha Allah.
Mais nag baatu sanction boobu moo am ci sunu làmmiñ te amul ci sunuy këyit.
Ah, da cee war a am nag, dafa war a am ci këyit yi nag.
Waaw.
Dafa war a am ci këyit yi. Jërëjëf Hadj Mor, macha Allah, tom boobu am na solo. Xam naa benn tom bi ñu jeexale rek mooy, xam nga alxalifa Serigne Mahi Niass ñëw na Dakar, moom tam xam nga ko. Jeudi bi jàll. Bi mu ñëwee itam def na benn entretien ak benn journal, wax ci comme kaddu yu am solo yoo xam ne li nga xaw a wax la wax rek. Dafa wax ni maanaam politique Sénégal waruñu dundee politique, waruñu koo dundee. Di ko dundee warut a nekk. Mu ne élection dafay dem ba jeex, Sénégal nekk fi. Avant élection Sénégal mi ngi fa woon. Élection day jeex, Sénégal nekk fi. Kon nag politicien waruñoo fexe ba Sénégal di dundee politique. Loolu loo ci noo ko jàngate yow en tant que kuy yëngu ci wàllu terrain bi?
Wallaay, yal na ko Yàlla fay yiw. Yàlla na wax déwén. Xam nga arab da koy wax. Arab danaan na laa fudda fooka.
Waaw, daa lay ndeysaan, waaw, dëgg la.
Moom yàlla na wax déwén.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Parce que ñu mel noonu, xam nga ma nettal naa la Sëñ Abdou Aziz moo doon wax ne am na ñoo xam bu ñu bañee wax, na ñëpp cotiser jox leen pour ñu wax.
Pour ñu wax.
Parce que bu ñu waxee ñëppay jëriñ.
Ñëppay jëriñu.
Mais am ñoo xam bu ñu bëggee wax, na ñëpp cotiser jox leen pour ñu noppi. Parce que bu ñu waxee léppay yàqu.
Duñu wax jàmm, dëgg la.
Ñooñu nag dañoo bokk ci ñi nga xam ne bu ñu waxee ñëpp jariñu. Moo tax dañ leen di ñaanal ñu wax déwén.
Wallaay ndeysaan.
Séjour am bi yàlla na nekk séjour bu nga xamante ni bi lépp ci ubbeekoo, lépp ci jage, lépp ci baaxee, lépp ci yiwee. Dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax.
Macha Allah.
Am mag mu mel noonu. Xam nga Yàlla bu demee ba naan jaal naa fii kulli qaryatin akabira mujrimiha. Ah, dëkk Dëkk bu nga xam ni mag ña ñooy ruux gone ya pour ñu yàq dëkk ba.
Safaan ba am na. Waaw waaw.
Bu ñu demee ba dëkk ba am mag mu nga xamante ne bi mooy wax wan xale yi fa la ñu teg seen tànk. Mag yooyu dañ leen di ñaanal ñu wax déwén te wér ba déwén.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Donc kon kàddu yu rafet la. Sage, ñun dañoo dëkkee campagne.
Tout le temps ñu ngi campagne.
Suñu calendrier républicain bi, calendrier bii nii moom la ñu war a xoolaat. Parce que mënuñu tous les 2 ans ñu am élection, te élection yi di durer 18 mois.
Waaw, day doy waar.
Dafay doy waar.
Day doy waar, dëgg Yàlla. Te day mel ni élection campagne fi ne ubbeegut, te day mel ni ñu ngi ci.
Ma yow xoolal, bu même bu jeexee ci la ñuy nekkaat. Parce que bu élection yooyu jeexee, présidentielle yi mooy ñëw. Bu présidentielle yi jeexee, législateurs yi doogu ñaar. Duñ ci jóg abadan. Moo tax duñu jóg ci coow abadan. Il faut ñu toogaat xoolaat ko.
Wallaay ndeysaan.
Boole élection yépp mu nekk benn masalan. Ci damay wax waxi dof rek. Pour maanaam pour wàññi ko moo tax may wax la. Boole yépp mu nekk benn. Ñu jóge ci dem liggéey. Kuy wax, wax naa la ko fi keroog. Kuy wax ba sa kër tas, nga war a noppi ba tabax ko, sàkket ko ba pare.
Ala nga dëgg. Moo tax góor gi alaay wax de, Yàlla na Yàlla kon wax il faut travailler beaucoup, travailler toujours, travailler. Da ko wax loolu tam kàddu yu am solo la. Xëy na slogan la, mais bu ñu ko pratiquer jàmm am.
Xam na Yàlla dolli. Réew mu naqari la ñu nekk.
Wallaay ndeysaan.
Waaye alhamdulilah rabbil alamin. Li ma xam daal mooy mag ñu mel ni moom. Góor googu la.
Waaw lay Cheikh Mahi, waaw.
Cheikh Mahi. Góor mag ñu mel ni moom. Yàlla na leen Yàlla baril.
Amiin yaa rabbal alamin.
Ñuy wax ci luy jëriñ réew mi.
Amiin yaa rabbal alamin. Amiin yaa rabbal.
Te Yàlla may nu nopp yu koy dégg.
Wallaay ndeysaan.
Mag ñi dañ daan wax naan allahumma ja'alna min alladina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsanahu.
Ahsanahu, wallaay Alxuraan loolu la wax.
Waaw kay. Ñaan borom bi. Kuy wax mu wax lu yiw te nga dégg ko, te Yàlla may la cër yu sawar yoo ko jëfandikoo. Réew mi kuy wax ñàkku fi. Réew mi.
Dëgg la de.
Kuy wax ñàkku fi.
Wallaay dëgg la. Wallaay dëgg la.
Kuy déglu moo fi ñàkk. Mais kuy wax ñàkku fi.
Xëy na sax ñu ngi déglu mais dégg lañu def, ñu ngi déglu mais dégguñu.
Kam Marratin, kam marratin yoo xamante ni bi yaa ngi wax.
Waaw, dëgg la.
Fil manabir.
Wallaay Wallaay ndeysaan.
fil madaris. Fil idaat.
Wallaay ndeysaan.
Fil shawaari.
Waaw, moom koy doon noppal tout le temps yaa ngi wax.
Yaa ngi wax.
Wallaay ndeysaan. Waaye ba ñu découragé wu rek dana baax incha Allah. Waxaat na tam point bu am solo bi ñu ko laajee, nee na moom du xalifa, maanaam jàppal boppam xalifa, dafa jàppee boppam nag xaadim, muy serviteur bu fayda bi. Loolu na ko.
Ñaari nit laa dégg ñu waxandoo ko.
Waaw.
Xalif général Thiénaba.
Waaw, sëñ Xasan xam ma.
Waaw.
Waaw, yàlla na Yàlla sàmm ko.
Toog naa ak moom ci gàmm gi. Maa ngi nuyu sama mbokk Saareen boobu. Xalif général Thiénaba bi wax loolu. Wax ni maay seen jaam.
Kooku nar naa liggéey.
Maay seen jaam.
Wallaay ndeysaan.
Daal ni du ma suur mukk ngeen xiif.
Ci lislaamaatu sell wala yooyu principe.
Mu ne du ma suur mukk ngeen xiif.
Amar ibn Xattaab, Amar Ramaad la may fàttali. Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Maanaam moom tamit bu waxee ni man maay seen serviteur, maa leen di liggéeyal. Donc kon lii mu def nii daf ci am. Dafa am njëriñ. Mooy ñëw ci dëkk bi, déglu nit ñi. Te yorul yoor gu wàññeeku.
Déedéet, macha Allah.
Yorul yoor gu wàññeeku.
Macha Allah, macha Allah, dëgg la de.
Daanaka moom day liir baynal astur.
Waaw, dëgg la de, waaw, moom kay moom du ko ndaw.
Day lire entre les lignes.
Du ko ndaw de, ni ñu koy waxee, du ko ndaw de.
Waaw, il est informé, il est averti. Macha Allah, macha Allah, allahuma laa dur, Yàlla bu ko sama làmmiñ bi.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Maanaam pour bëgg a wane rek ni ñu mel noonu dañu war di jaxasoo ak nit ñi.
Dëgg la.
Te moom nëbbatuwul.
Wallaay ndeysaan.
Maa ngi dégg démba, defe naa ci sama mbokk Mansour Diop. Mansour Diop bu Sen TV.
Sen TV, ah.
Moom laa dégg mu koy wax, Yàlla na ko Yàlla fay yiw.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Mu ni dafa ànd ak Bougane ñuy doxantu ba ñu nañ jaar ci kër kilifa ga, ziar ko. Nee na ñu ñëw fekk ko ci bunt bi, ala atabatil baabi, mu tëdd ci benn sijaada.
Modestie, modestie, woyof, wàcce boppam.
Maanaam loolu, bu deful loolu du ko xam.
Waaw, wallaay ndeysaan, dëgg la.
Bu deful loolu du xam lan la nit ñi di dund.
Dëgg la de, dëgg la de, dëgg la de.
Mais imam bu nga xamante ne bii toujours yow ci pantere bi ngay nekk.
Waaw, kenn Waaw, doo ko xàmmee de, dëgg la de.
nooy xamee ku mënul naafi la? Yow toujours fii safil awal, doo nekk mukk jàkkaarloog nit ñi.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Yow kay foog nga dem jaxasoog nit ñi, dégg leen, xool leen pour xam naka la ñu lay.
En tout cas moom xaaj ma ku mën a jàngale la. Vendredi passé gis naa ñu ci réseaux sociaux yi. Bi mu julli si vendredi àjjuma ci bit sàpp yi mujj ci la jullee. Gaa yi ne xam nga loolu tam dafa loolu jàngale la.
Dama ne la moo loolu laa doon ishaara léegi. Loolu laa doon ishaara léegi mooy imam bu nga xamante ni bii doo nekk ci yenn sàppe yi ci ginnaaw di xool. Doo xam ku lii ak ku liiwul.
Ak it nag jàkk tam nag néegu Yàlla warta am place bu ñuy beral kenn, loolu tam da ko jàngal foofu.
Waaye yow sëriñ bi
ci bitti la jullee.
Sëriñ Muntaxa, yal na Yàlla yokk wéram.
Amiin yaa rabbal alamin.
Am na benn année muy ñëw, ñu tëj jumaa ji. Mu ñëw di julli si, ñu tëj jumaa ji.
Ak màggal Tuubaa la boobu, ma xaaj njaga ñoo ànd, maa ngi fàttaliku.
Boo déggee kàddu ya, ci ngay xam ne Yàlla kese la ñuy teel.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
C'est-à-dire man yooyu day des ci man, dama koy dese.
Parce que kooku kuy jàngale leçon la ci yow.
Waaw, yooyu dafay des ci man.
Exemple bu am solo la.
Te boobu nekkul alxalifa de.
Waaw.
Mais réaction ak kàddu ya mu wax.
Ndeysaan.
Buñ ko dellu si waatoon nga xam ne ñi ay garmi lañu, ay sang lañu.
Wallaay dëgg la.
Yooyu nag ñun moom la ñu war a roy. Te it li ñuy def, ñu jàngal ñu à travers les images wala ay actes wala seeni paroles, ñun ñu fexe ba dund ko.
Di ko dund, macha Allah.
Dund ko.
Macha Allah.
Xam naa fàttali mbokk yi nii, ku bëgg mën a dugg, ku bëgg mën a jaar ci 88 628 14 14 15 pour mën a dugg ci daara ji, incha Allah taala. Xaaj Mor, xam naa dañuy dugg nag ci deuxième partie bi, te mooy laaj yi fi ñëw ci jaare fii, ak xëy na ko bëgg a woote mu jaare ci 88 628 14 15 wala 14 14, incha Allah. Oustaz Mor, xaaj mbokk mi nee na moom dafay laaj daal ku tukki gëj na lool nag ci këram, ñibbisi, am na lépp ñaari soxna, moom fan la war a tàmbalee?
Ka war a aye.
Daa tukkoon yàgg lool àll nag. Ah, loolu mën na ko fa fàtte, ay am na fa ay 2 ans wala 3 ans.
Xam nga mbiru kay, bu fekkente ni xamul fan la war a dellu, bu ñëwee day musaawara.
Musaawara mooy waxtaan, diisoo ay soxnaam.
Est-ce que xam nga jigéen ñi, même bu dee 10 ans la, bu dee 10 ans la, xam nañ fan la mujj.
Ah bon, dañ ko fàtte kon. Yàlla may na leen de.
Wa kulla shay'in ahsaynaahu jooju.
De Alxuraan wax na loolu. Wallaay wallaay, macha Allah.
Ñoo xam nañ ko. Bu leen laajee rek ñu wax ko fan nga jëm.
Ah, kon ki mujjee nag, fi mujjee fanaan la war a ñëw.
Bu deselee, bu fekkee dafa jeexalul.
D'accord, loolu nag.
Bu jeexalee mu dem ca ka ca topp.
Du neex la jënd, xam naa de.
Ankay, boo leen koy laaj ñu leen koy wax. Ñoom mokkal nañ ko moom.
D'accord.
Dama amoon sama benn.
Mais amul droit am ñëw rek mu dugg fu ko neex. Par exemple mu ñëw dem ca troisième wala mu dem ca deuxième.
Ay xaq la.
Ah, d'accord.
Ay xaq la.
D'accord.
Bu fekkoonte ni bi nag moom dafa leen wax ne maa ngi dem, xaw ma kañ lay ñëw, waaye maa ngi bëgg su ma dellusee, ma commencé minal alif.
Alif mooy aawo bi.
Waaw.
Waaw.
Jox ko benn jour. Ñëw ci kii jox ko benn jour. Ñëw ci kii jox ko benn jour, ñëw ci kii jox ko benn jour. Après ñu doog a tàmm suñu rotation normale. Ba ñoom ñu d'accord ca loola, bu ñu ñëwee loolu la ñuy def. Al muslimuna ala shuruti.
Wallaay ndeysaan. Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah.
Donc bu ko xamee, mu def fa mu jëm. Bu ko xamul, mu laaj leen ñu orienté ko. Buñ ko xamul, mu waxtaan ak ñoom ñu arrangé seen dund.
D'accord. Léegi bu dee le contraire, nga xam dafa war a voyage, war a tukki, am la ëpp ñaar, léegi moom te il faut mu ànd ak kenn, loolu tam xëy na day nu muy def comme même démarche bi rek la.
Tirage.
Ah, d'accord.
Ñuy tiré.
Tirage à sort lay def.
Waaw.
D'accord, ku génn dem.
Waaw.
Ah, macha Allah.
Ci tirage bi balaa ñu cee yegg day fekk ne xam nga léeg-léeg nga gis ko nga xamante ni kii du mën tukki.
Waaw, day am.
Da ngay gis wala Feebar na wala nangam sangam.
Xëy na màgget na wala bari na activité.
Mënul tukki. Su boobaa, mais su boobaa nag xàqam bu mu dañ jokk yaag seet kook yooyu yëpp ay xàqam lay doon. Léegi nag bu fekkente ñoom ñaar ñëpp ñoo yem wér nañu céng tubarkalla, kenn ku ci nekk mën nga déplacé wu. Su boobaa nga jël kii yóbbu, beneen yoon nga ñëw jël kii yóbbu. Suñ fekkente ni bi premier lii la ngeen tirage ko. Ku turam génn ñu dem, bu keneen génnee beneen yoon keneen kii demul woon mooy dem.
Macha Allah. Kon 88 628
Xàq yooyu rek la lislaam di bañ ko Parce que xàq dafa am solo.
ku ko màbb.
Xàq dafa am solo, day tardel nit.
Ndeysaan, te dafa sew boole ci. Xàq dafa sew. Kon ku bëgg dugg mën na jaare ci 88, xaaj mo 628 14 14, fa lay jaare pour joxe laaj, incha Allah taala.
Sama benn papa moom moo doon wax naan watadama kullu daati xamlin xamlaha. Mu ne ma xam nga lu ci Yàlla di seede? Mu ne ko déedéet, mu ne ma àq.
Wallaay ndeysaan.
Watadama kullu daati xamlin xamlaha.
Wa tara naas sukaara.
Waaw, mu ne àq la Yàlla di seet.
Walakin adab la shadid.
Mu ne àq rek la Yàlla di seet. Day bañ nga dem aljanna yóbbaale yëfi jàmbur, wala nga dem safara yóbbaale yëfi jàmbur. Cheikh Mutawalla Sha'rawi daan na ko wax. Daan na wax ni kenn du dugg àjjana yóbbaale àqu jàmbur.
Ah, kon Yàlla du maandu, te Yàlla dafa maandu.
Mu ne kenn du dem safara ci yóbbaale àqu jàmbur.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, kuy dem àjjana moom celeng ngay demee, doo yóbbu yëfi kenn. Kuy dem feneen tamit doo yóbbaale yëfi kenn.
Moo tax xaaj boobu bis ak mat a bàyyi xel.
Ah.
Boobu ñu càmbar say jëf.
Yal nañu Yàlla dolli sutura.
Amiin yaa rabbal alamin, amiin yaa rabbal alamin. Jërëjëf xaaj Mor ci tomb boobu am na solo. Xam naa beneen laaj bi, mbokk mi nee na moom dafay jaay, ak commerçant la. Léegi nag moom li muy jaay, produit yi muy jaay, maanaam ay pont lay jaay daal, ay pont. Pont yi nag dafa am pont 5 ak pont 6. Nee nag 6 moo ëpp, moo gën a gaaw a dox, mais nag même prix la. Est-ce que dana ci mën a ëppalante?
Gaw ma ko de.
Ah, gëm kii la ndax ñoo bokk ay kii, du mën ëppalante daal.
Déedéet, gaw ma ko de.
Ndax benn xeet la.
Waaw, mislan bi mislin rek.
D'accord, day tolloo daal.
Waaw.
Macha Allah.
Len nag mën na nekk. Nga jënd pont yi, jaay ko sa siis.
Nga jënd pont 5.
Maanaam par exemple, li nga soxla, nga jënd ko ci moom, moom li mu soxla, nga jaay ko ko.
D'accord, waaw, xam naa la nga wax.
Ok.
Waaw, nga xam day doon jënd ak jaay.
Jënd ak jaay.
Macha Allah, macha Allah. Jërëjëf xaaj ma, tontu bu am na solo. Benn mbokk bi itam nee na moom dafay laaj bi yital na ko lool.
Nee na moom xam naa xëy na ku yëngu ci wàllu faj la. Nee na ndax jullit am na sañ-sañu maanaam jàng alxuraan tefle ko ci ndox pour jox koo xam ne bokkut ak moom diine ndax faj ko ci sa dagan na ci lislaam?
Waaw.
Dagan na.
Waaw.
Nga faje ko xam bokk leen diine ci alxuraan.
Waaw.
Ah bon.
Ñi jàngoon fatiha ba.
Ca tukki ba.
Ca tukki ba.
Waaw, lay ndeysaan, wax nga dëgg de.
Du dalil.
Ah kay, ku koy dalil te ñooñu duñu ay jullit. Wallaay wax nga dëgg, wax nga dëgg de, wax nga dëgg de. Allahu akbar.
Du dalil.
Dëgg daxa boobu dalil la moom.
Ayca.
Dalil la.
Kon nag mu ngi noonu. Xam nga ñooñu dañu demoon ci dëkk bu nga xam ne ñooñu duñu ay jullit. Mu am ku ca jiit fett wala ku jaan mat. Mbokk ma moccale ko faatixatul kitaab. Yàlla teggi métit wa wala mu teggi jàngoro ja. Ñu jox leen ca teraanga.
Ay gàtt.
Ñu ñëw ci di ko wax yonent bi.
Alayhi salaatu wassalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi wan leen ni leen loolu dara newu ca ci gàttal.
D'accord.
Mu wan leen dara newu ca. Donc kon jullit bi. Te loolu mën na liggéeyal lislaam lu yaatu yaatu.
Ci wàllu daawa.
Waaw. Mën na liggéeyal lislaam lu yaatu yaatu. Alquran nuur la.
Leer la.
Leer la. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun. Mubaarakun.
Wallaay ndeysaan. Liyadabbaru ayaati wala yadhakkaru ulul albaab.
Xam nga Mubaarakun boo taxee ci mubaarakun mën na régler problème yu bëri.
Muy teel bu barkeel.
Waaw. Ndax nit ki bu fekkente ni bii dafa feebar. Nga ñëw di sëriñ wala nga nekk yu ëpp ustaas. Ñoo ne la diw mi kat dafa feebar. Nga jël téere, nga jël kaasu ndox. Jàng ci faatixatul kitaab. Jox ko ne ko wa naanal.
Naanal.
Mu daal di naan, Yàlla dugal ci shifa. Yàlla dugal ci shifa. Mu ne la ah lii nag, nga ni ko ci sunu téere bi nu Yàlla jox ñu ciy niitoo. Ci laa jàng ci benn saar. Moom la la Yàlla defale paj nii. Mu ne kon nag maa ngi dugg ci seen diine bi. Mën na nekk noonu.
Wallaay ndeysaan, dëgg la de. Waaw.
Mën na nekk taaliful qulub.
Waaw, dëgg la.
Mën na noyal Mën na ko def.
Tàppay xol.
Mu allafatu qulubum jooju mën na ko nekk.
Wallaay ndeysaan.
Xam nga Yàlla li mu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko
Sallallahu alayhi wa sallam.
Koo bokkul diine sax bu ñëwee di ut fu mu daane dooleem ci sa biir kër, mën nga koo yaatal mu ñëw. Wa in ahadun min al mushrikina stajaaraka fa ajirhu xatta yasmaa Mu xam ne bu gisee lii dal xelam, mu mën a ñëw bokk ci diine ji.
kalaam Allah. ma mën a
Donc loolu dafa am solo.
Dafa am solo.
Alhamdulilah.
Macha Allah.
Moo tax mën na nekk ñu defal ko surtout loolu nga xamante ni bi dafa nekk dab bakkan. Dab bakkan, macha Allah. Loolu la.
Macha Allah. Xam naa xëy na kon xëy na rek fi ñuy jeexalee laaj jeex na, mooy rek xam naa am rek ñu jéem a leeral xadis bi incha Allah taala, su ko defee ñu tëjee ko. Mooy yonente bi alayhi salaam dafa waxoon ni laa taxaasadu wala tanaajashu wala tabaagadu wala tadaabaru. Ba xadis noo koy jàngate ci jamono ji toll nii?
Mooy dund.
Mooy dund.
Xam nga dafa am lu mu bëgg ñu mel ko.
Moom alayhi salaatu wasalaam.
Mooy la ci kanam. Wa kunu ibadallahi Ixwaanan.
ixwaanan. Wallaay ndeysaan.
Pour ñu nekk ay frère yu vrai frère, dañuy fexe ba dindi alxasad.
Dindi iñaan, iñaanante.
Waaw.
Suñu biir.
Day dañ.
Te li muy yàq bari na ci réew mi, iñaanante.
Ba pare bindi dindi tanaajush.
Ci wàllu njaay.
Waaw, loolu dafay dugg ci day dugg ci lépp ba ci ñii nekk di li ñuy wax ni coow di fan yi ci wàllu luyaas yeeg.
Tricherie, waaw. Ak bari ci marché Hadj Mor. Waaw, wallaay ndeysaan.
Yooyu.
Dëgg la de.
Ñooñu nga xam ñoo nekk ci diggante bi di tracasserie yooyu def ñu def ci diggante bi. Yooyu yëpp ci tanajus lay dugg.
Wallaay ndeysaan.
Ngay dem ca marché ba di jënd ca daral ga, keneen ñëw dugg ci diggante sa diggante jaaykat bi.
yokk prix waa ji Waaw, pour yàq.
Yooyu yëpp ci tanajus lay dugg. Coxeur bi taxaw ci arrêt car bi di woote, nga ñëw pour que mu ñëw meeb la dugg ci biir, yooyu yëpp ci tanajus lay dugg.
Allahu akbar.
Yooyu yëpp ci lay dugg.
Yonente bi kenn du moom ci njàng.
Kenn du moom.
Alayhi salaatu wassalaam.
Moo tax daf ne bu ngeen bëggee nekk ay frère, yii na dañ.
Wallaay.
Laa tanaajasu wala tadaabaru.
Walante ginnaaw. Waaw.
Jekki-jekki rek dootoo waxanteeg nit. Bari na, bari na, bari na, bari na.
Te def la dara. Wallaay ndeysaan.
Boo demee ci xadis ba yaatu na lool.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, fa mu ko mujjee mu ne yooyu yëpp sabab ba mooy romb nit bañ koo nuyu. Romb nit rek de bañ koo nuyu.
Bañ koo nuyu mën na koo jur.
Mën na ko jur. Parce que day daal di commencé di firi.
Waaw, day tàmbali am xalaat de. Lu ma ko def ak nangam ak nangam lay ndeysaan tubarkalla. Xaaj ba Yàlla fay liiw.
Amiin, ñu
Day mel ne suñu waaj ñëwati ne police bi ci kër gi. Waaw, day mel ni tey moom ñëw na solo mbaxanaam jege ma.
Et pourtant ci suba Ci suba daf ma doon lii de, daf ma doon màggal de, bi may ñëw may lalal tapi.
ñàngal boole ci. Ah, macha Allah. Ñu ngi koy nuyu Aliou Ba, di nuyu tam suñu jigéen bii di si Maam Yacine ci digital bi.
macha Allah. Waaw, xam nga leen nag. Soxnaam du moroomam.
Ah, moom mi.
Du moroomam.
Franc na ko baax la ci man de.
Moo ko kii fuuf.
Ah.
Waaw, soxnaam.
Kon nag madame Ba Madame Ba, guddal fan.
moo ko kii fuuf.
Xam naa kon xaa ñu jox mbokk dig daje incha Allah ci kanam ak tafsir bi 15 heures incha Allah.
Ci kanam
Mbokk yi, jërë ngeen jëf.
Publicité sur RFM.
Ak jeu Méga Teral bu Expresso bi, mën nga gagné ay enveloppe.